Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiya baxda. Noo ngi tàmbalee sunuy kàddu ci turu sunu boroom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu boroom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, waaye di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen site alazhartouba.com. Nu du leen nuyu, yéen mbokk yi ñuy seetaan ñépp, fu ngeen mën a nekk, nuyoob lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag, mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen, fas yéene waxtaane benn tomb bu am solo, bu xaw a yitteel ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad, muy dëkk bu ñu wax Touba Belel. Te dana leer ci kanam, ndax day dëkk boo xam ne dafa am wàccuwaay ci sëñ bi, am fu mu toll sëñ bi, te loolu incha Allah dana gën a leer. Xam ngeen Cheikh Abdoul Ahad sanc na ay dëkk yu baree bari. Bi mu amee 18 at rek, 18 ans, la njëkk a sanc fu ñu wax Kàdd Balo ji, nga xam ne nijaayam sëriñ am sutu amoon na foofu suuf. Kon ci 18 ans rek la tàmbalee sanc ay dëkk. Sanc na dëkk yu baree bari. Bi mu sancee Kàdd Balo ji 1932, nga xam ne moom mi nga gane àddina 1914, sanc dëkk 1932, loolu 18 ans la. Bi ñu demee ba ci 1935, nga xam ne ci 21 at lay toll, moom itam sanc na Ngelaw Ngel ci wetu Kolobaan. Ba tey ci 1935 googu sanc na dëkk bu ñuy wax Baden Ñaan, nekk diggante Kajoor ak Bawol, fekk woon fa ku ñuy wax sëñ Masayer Ñaan. 1936 mu sanc fa ñuy wax Kàbbu Gay ba tey, te booba mi ngi am 23 at. Sancaat na fu ñuy wax Mbaraan Jang ca Xaw Ture Daaru Ja. Ba ci 1944 mu sanc Daaru Salaam Burki Barka. Sancoon na fu ñuy wax Madiane ci 1961. Loolu yëpp dana leer. Waaye nag Belal, lu tax ñu tànn ko mooy dafa spécial, dafa am lu muy wundu, dafa am lu muy junj. Dafa mel ne dëkk yi ma la tuddal léegi ak yeneen dëkk yoo xam ne sëñ ba sanc na fa, yooyu yëpp sëñ bi bi mu sancee Belal da leen a folli, da leen a man sooxal yem ci Belal. Belal mooy dëkk boo xam ni sëñ bi moom rek la sanc ci xilaafaam bi mu doonee sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad waxal na boo xam tamit ne Belal dama koo sanc ngir liggéey ak jaamu Yàlla ak yërëm mbindeef yi. Loolu moom sëñ Abdou Lahad moo ko waxal boppam. Dafa wax ne liggéey ak jaamu Yàlla laa xam, ma bëgg suuf soo xam ni danaa fa man di def loolu, te mu doon fu jege Tuubaa, ngir man fu ma nekk nit ñi fekk ma fa, te damaa am yërmaane ci nit ñi. Kon bi muy tànn Belal, bàyyiwaale na xel yërëm mbindeef yi, ndax booba mooy xalif sëñ Tuubaa, wóor na ko fu mu nekk lu mu sori sori nit ñi dañu ko fekk. Waaye nag mu tànn foo xam dafay jege Tuubaa ngir yërëm nit ñi. Bi mu waxee loolu Senghor, boobu Senghor moo fi nekk, nekk président. Senghor wan ko ñaari got. Benn ba ma nga nekk ci junóo bi Gasaan, Gasaan ci wàllu ci Saalum la bokk. Bi ci des mi ngi nekk ci, bu ñu nee junóo bi Gasaan mooy ndeyjooru Gasaan ci Saalum. Beneen suuf si ko Senghor tànn la woon tamit mooy moo nekk ci càmmooñu Darma, dëkk bu ñuy wax Darma ci yoonu Jolof, nga xam ne foofu moo xaajale woon diggante Jolof ak Bawol. Senghor wan ko ñaari gott yooyu, sëñ bi tànn bii mujj, nga xam ne moo nekk ci boor yi Darma, ngir jege gi mu gën a jege Touba. Belal nag baatu pël la, ab déeg la woon, forêt classée la woon, kenn mësu ko moom. Amoon na ak daqaar gu fa nekkoon. Daqaar googu moo xàjjale woon Bawal ak Jolof. Li Bawal la, Lii Jolof la. Sëñ bi nag bi ko sancee yokk ko ci Touba, tuddee ko Touba, ñuy wax Touba Belel. Suuf su fa Sëñ Abdou Lahad amoon mat na 20 kilomètres carrés ci guddaay ak ci yaatuwaay. Waaye nag 20 kilomètres yooyu nag dañ koo jox ay yoon yoon. Xam nga waxoon naa la sànq ne la sëñ bi sañcoon na fu ñuy wax Mbadiane, amoon fa ay tool. Loolu 1961 la. Waaye booba la mu fa amoon 1 kilomètre carré la. Sëñ bi nekk fa 61, 62, 63, sëñ bi tuxal ñene woon foofa ca Mbadiane 63, tuxal daara ja yóbbu ko Daara Salaam Burki Barka. Waaye ba muy dem nag am na lu mu leen wax. Da leen wax ne suuf si ma fi bàyyi tam mat 1 kilomètre carré, bu fi kenn ruuj dara, bu fi kenn def dara, damay dem, maa ngi delsi. Gis nga 69 bi mu sañcee Belal, 70, 71, 72, 73, ñu di ko yokkal lam suuf sa ca Belal lañ ci boolewaale lam amoon nag ca Mbadiane, nga xam ne Mbadiane ak Belal soriwuñ. Kon li mu waxoon ne maa ngi dem, maa ngi delsi, kon loolu am na. Kon Belal sëñ bi mi ngi ko sañ ci 1969 bi mu nekkee xalifa ba ca déwén sa. Suuf sam sa am 20 kilomètres carrés la, waaye joxuñu ko benn yoon nag, dañ ko jox ci ak dogot dogatee. Nga xam ne dogot dogatee mujj ba, ñaareel dogot mujj ba am ci 1973 lañ ci boolewaale la sëñ bi amoon ca Mbadiane muy 1 kilomètre carré, tam waxoon ne bu fi kenn ruuj, bu fi kenn def dara, maa ngi dem te delsi. Wax naa la kon li tax sëñ bi sañc Belal muy jaamu Yàlla, liggéey ak yërëm mbindeef yi. Wax naa la turu Belal lu muy firi, muy ab déeg la woon, baatub pël la. Wax naa la sëñ bi lam fa am ci suuf nu mu toll, muy 20 kilomètres carrés. Wax naa la kañ la ko sëñ bi sanc, 20 kilomètres yoo xam ne guddaay bi moom la, yaatuwaay bi noonu la. Wax naa la tamit kañ la ko sëñ bi sanc, muy 1969. 68 la toog xalifa, 69 mu sanc Belal. Gor gi nag, ba ñuy gor Belal, Sëñ Abdou Lahad, Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma la jox gor ba ak sanc ba ak ruuj ba. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy premier xalifa Cheikhul Khadim. Néeg yañ fa njëkk a takke, moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko fa def. Moo tax ginnaaw loolu sax, ginnaaw sëñ Cheikh, bari na ay ruuj yoo xam ni am na Belal. Sëñ bi, sëñ Mbàkke Soxna Lo la ko daan sant, moom mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ci jamono yooyu. Biñ demee ba ci muharramu tafsasin bi gàddaay bi amee 1389, loolu moo tolloog 69, ci tam xarit wa la fa sëñ ba indi, sëñ Abdou Lahad indi waa këram yépp, mooy li ëppoon ci soxna ya ak lenn ci ay doomam moom ak doomi ay frère am, dëkkal leen fa. Ku mel ne sëriñ Cheikh Say booba la fa ñëw, ku mel ne sëriñ Cheikhouna mu sëriñ Abdou Lahad booba la ko fa sancal, ku mel ne sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Sohaybu booba la ko fa sancal. Waaye yemul ci doomam yooyu, dafa tànn ci doomi seex yi ak ñi sëñ Tuubaa seexaloon ñoom itam, indi leen Belal ñu dëkk ak moom. Bokk na ci ñooñu sëñ Tuubaa seexaloon sëriñ Moussa Alima, nga xam ne moo mujj a bind, moo mujj a sotti mbindum Cheikhul Khadim, sëñ bi kii ko foofa Belal. Sëriñ Asaasi moom itam noonu, ak ku ñuy wax sëñ Fallou Ndiaye xewar, ak sëñ Badar Diop, sëñ Cheikh Badar Diop ku ne xamoon na ko, ak sëñ Cheikh Jaxate moom sëriñ Hamsatu, ak sëriñ Mewnu, ak ku ñu daan wax Baye Diop, ak sëriñ Morsi, ak Ibra Mbaye, ak ku ñu daan wax sëriñ Abdou Sakoor Mbàkke, ak sëriñ Medoune Jaxate, ak sëriñ Abdou Jaxate. Ñii mooy ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi kii doon Belal, nga xam ne ay seex lañ ak ay doomu seex, nga xam ne day mel ni 69 ba 73 ñii ñoo fa nekk. Bi ñëwee nag ba 73 nag la dëkk bi nag tàmbalee nag di yokku, di yaatu. Gis nga bi ñu sëñ bi sañcee Belal gi ci 69 ca Tamxarit wa, waa kër ga ñëw fa. Bi ñu demee ba guddig àjjuma 22 fan ci rakkaati gàmm ci at moomu, mooy 69 gi, mooy taf sasin gi bi gàddaay bi amee 1389. At moomu ci 22 fan yi di guddig àjjuma ci rakkaati gàmmu la sëñ bi toxalee nag donga ya, donga yi laxasaay yene woon Daaru Salaam Burki Barka, indi leen ñu fanaan Touba.
Fii que sëñ Saaliw nekk tey, foofa lañ fanaan, ñu sax fa gaawu, dibéer, muy samedi ak dimanche, ba dimanche ngoon ñu soog a dem Belal nag, fanaan fa guddik altine. Gis nga sëñ bi mu sañcee Belal, li ko tàmbalee 69 ba ci 72, ñaari néeg ñoo fa nekkee, mooy néeg yëmu dëkkee. Néeg ba ko ñetteel mooy néegub Sëriñ Abdul Xaadir, nga xam ne néeg boobu sëñ Abdul Xaadir da ko daan gane si lu bari, foofa la daan dal. Sëñ Abdul Xaadir gane na ko fa ay yoon yoon, nga xam ne bu fa nekkee bay dem, sëriñ bi day mel ne ku daanu jël la ne woon ci néeg ba, lal yaag, photo yaag, moquette yaag, lépp lay jël jox ko sëriñ Abdul Xaadir addiya, muy bale ko. Sëriñ Mbàkke Madina moom itam gane na ko Belal ngan goo xam ne tamit ba muy dem, néeg ba mu daloon la fa nekkoon yépp sëriñ bi da koo jël jox ko ko addiya. Sëñ bi tamit bi mu sañcee Belal ba noppi, tool ya ni ma la ko waxee mu mat 20 kilomètres carrés, sëñ bi dafa dem ci soow bi fa suuf sa yem, sëñ ba def fa këram. Penku nag suuf sam fa am, waxoon naa sànq ne mën na 20 kilomètres carrés. Ba mu ko defee nag 20 kilomètres carrés yooyu nag, ñi ma la tuddoon léegi, seex yi ak doomi seex yi ak lenn ci ay doomam, kenn ku ne mu jox la fa la tolloog la nga soxla. Rang-rang lañ fa njëkk a def, 72 lañ ko tàmbali, 73 muy rang-rang. Rang-rang bi nag ñu soog ko àggale ba mu nekk tëli, loola ci 74 la. Nga xam ne liggéey bi dafa xaw a yeex ba mujj moom sëñ Abdou Lahad yónni sëñ Moustapha Bassir ci Senghor, wax ko ne ko man mag laa, mënumaa jaar ci rang-rang, soo ko mënta eggale nag ma bàyyi ko fi di jaar ci yoonu suuf wi. Ci la Senghor gaaw àggale rang-rang ba def ko tëli. Kon tëli ba 74 la àgg Touba Belel. Gis nga bi mu sañcee Belal, travaux Taïf Diop ba, Taïf Diop dëkk la bu jege Belal, fa la ñu doon naanee. Waaye sëñ bi dafa ñëw jël travaux ba, moo ko yoroon, pël ya ak sàmm ya ak dëkk ba ñëpp di ca naan, amul fay, moom moo yoroon lépp di ko fay. Kon loolu ba tey dafay tegtale yërmande ji mu am ci gox bi nga xam ne nekkal na ko. Kilifa ñëw ci gox fekk ñu yoroon travaux, kenn ku ne am la war a jox, mu ñëw gàddu leen ko moom di ko fayit, loolu it ab bind la. Biñ demee ba ci 1984 nag, ci la Belal soo ko am nag travaux bu xam ko defee nag, moom itam bi mu amee ba àggal, sëñ bi sàkkal pël ya seen robinet ngir seeni nag, robinet boo xam ne nag pël rek la ko defoon ngir ñooñu ñu co naan. Nga xam ne ñi mu nekkoon Belal ci tund woowu, nekkin wu rafet wu taaru la nekkoon ak ñoom. La ci ëpp, la ci gënoon a fës mooy du leen tooñ, daawul nangu tamit ku leen tooñ ci ñi mu njaboote ci ndongo yi. Kon daawul tooñ, daawul nangu ñi mu njaboote leen tooñ, daawul fayu tamit tooñ. Pël yi sax suñu masaana seen jur yi ruur tooli sëñ bi ba dongo yi jàpp seen jur yi, sëñ bi bu ko yëgee da leen di wax naan bàyyi leen jurug jàmbur yi te sàmm seen tool yi. Gis nga sax am na at moo xam ne sax pël ya ak ndongo ya amoon nañu jot ay jote ba pël ya cor lenn ci dongo ya ba ñu tëj pël yi defoon loolu. Waaye sëñ bi bi mu ko yëgee dafa woo waajuru pël yooyu, seen yaay ak seen baay, jox leen, jox seeni baay ay saaku ceeb, jox seen yaay 4000, daal di wax waxam ju siiw ja, daal di ne fii ma toog nekkal fi Sëñ Tuubaa, du ma fi tooñ, du ma fay tooñ. Daal di wax ne nit koo xam ne booy wax wala ngay jëf ñépp di la déglu, war ngaa xool bu baax la ngay jëf. Kon loolu tamit Belal googu la xewoon. Ba tey gis nga am na at moo xam ne nii waa Sonacos dañoo ñëw wër si tool yi Sëriñ Abdou Lahad ca Belal. Bi ñu wëree tool yi gis gerte gi rafet lool, baax lool. At moomu waa Sonacos ak état bi ñi ngi naroon jëndee kilo gerte 90 francs, 18. Waaye bi ñu ñëwee xool tool yi sëñ bi bëgg koo defal favoritisme, bëgg koo beral loxo, ne ko yow sa gerte danañ ko jëndee 22, 110 francs. Te booba fekk na Sonacos Amoon na ay jafe-jafe lu ko jiitu ba nar a tëj. Ña fa doon liggéeyee ñëw ci Sëñ Abdou Lahad wax ko jafe-jafe fa am. Sëñ Abdou Lahad wax ak ka fi nekkoon njiitu réew mi muy Abdou Diouf booba, laaj ko lu tax Sonacos bëgg a tëj, bëgg a fayit. Mu ne ko jafe-jafe xaalis lañu am. Sëñ bi laaj ko liñ soxla ci xaalis nu mu toll. Bañ ko gëstoo ñu xam ne 2 milliards mooy mën a développé, mooy mën a suqali kii ba. Sëñ bi dafa yëkkatiwaat 2 milliards jox leen. Waaye nag du leen ko joxoon ngir Yàlla, def ko ngir réew mi, def ko ngir ñooñee bañ a ñàkk seenu liggéey. Ñoom nag xam naa lu mel noonu tax nag ñu bëgg a jëndee ak gerte moom 110 francs, mooy 22. Sëriñ bi wax na leen man maa njaboote réew mi yépp, kon du ma nangu sama gerte ñu di ko jëndee 22, gerte yi ñu ci ñu di ko jëndee 18. Benn mooy mën a am liñ ma nar a jëndalee gerte, liñ nar a jënd sama gerte ñu jëndee ko gerte ñëpp. Buñ ko mënul ñu bàyyi li ñuy jëndee gerte ñëpp, ñu jëndee ko sama gerte muy 90 francs yi. Nga xam ne keroog waa Sonacos dañu mujj xalaat ne kon léegi nañ def gerte gi 110 di cent 20 dërëm, 100 francs kilo gerte, ñu jëndee ko loola ci at mooma. Kon yooyu yëpp it Belal la xewee. Kon loolu dafay tegtal ne Sëñ Abdou Lahad musta nangu favoritisme, responsable la woon goo xam ni xamoon na lan mooy cëram. Kon at moom wax naa ne dañoo mujj yokk 2 dërëm ci lañ naroon a jëndee gerte yi baykat yi, moom itam ñu wàññi 2 dërëm ci lañ ko naroon a jëndalee gerteem, ñu def ko 100 francs. At moom moom lañ jaayee gerte gi. Gis nga ci Belal googu 85 sëñ bi bay na fa 1040 tonnes gerte, 87 bay na fa 800 tonnes gerte. Yépp nag da koo def ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi. Masta lekk mbayam, li ñuy wax mbay dundee xamu ko woon. Lu njëkk xilaaf gi bay joxe ñi fi nekkal sëñ Tuubaa. Ginnaaw xilaafa gi gerte gi ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi la koy def. Dugub ji mu sëdd la ko ñooñ sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad akkoon sax foofu ci Belal ak feneen fu Belal ab tool bu ñuy bàyyi àggagul, mu joxe tool ba te ñoragul, ne tool bii jox naa ko diw, bu ñu ko góobee wala bu ñu ko góobee moom àggal, diw moo ko moom. Loolu def na ko ay yoon yoon. Kon liggéey Sëriñ Tuubaa yi ëpp li mu ci def ci alalam foofu ci Belal la ko liggéeyee. Gis nga xayma bi nekk kër Sëriñ Tuubaa booba, biñ ko xaymaa lañ ci def 95 millions la, Belal goo ko la ko bayee. Étage bi tamit ci boppam lañ ci njëkk a def 105 millions la, moom itam mbayam la woon moo xam ne Belal lañ ko bayee. 105 millions yi ci des nag mooy li murid yëpp joxe, nga xam ne kon étage boobu 210 millions la. Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ni étage boobu dama bëgg mu doon 15 buntu. Daal ne juróom-ñetti buntu yi li ma ci bëgg, li ma ci jublu mooy juróom-ñetti buntu àjjana. Ñaan na ci fasal ci taalibe yëpp ak jullit ñëpp suñu borom dugg leen àjjana. Juróom-ñaari buntu ci des moom itam juróom-ñaari buntu sawara, ma fasal ci murid yëpp ak jullit yëpp suñu borom tëjal leen buntu sawara. Yokkuk jumaa ji moom itam 100 millions yi mu ci njëkk a def mooy 100 millions yi nga xam ne wax na ko ci discours am. Loolu itam am mbayam la moo xam ne Belal lañ ko baye woon, nga xam ne yokk jumaa ji milliard la ak genn wàll. Ba tey bibliothèque bi muy maktabat Cheikhul Khadim moom itam lañ ci njëkk a def, moom itam mbayam la woon moo xam ne Belal lañ ko bayee. Maktaba bi sax lu njëkk sëñ bi di ko def ci fii mu nekk, sëñ bi Belal la ko njëkkoon a tàmbale. Defan fa ab néeg boo xam ne ci lay dajale téere yi ak yépp. Ku ñu wax sëñ Sulay Xuma jàngal ma alxuraan, moo ma nettali ne ma moom sëñ Abdou Lahad moo ko yóbbu Siise ci sëñ Njëmm Siise. Fekk boobu sëñ Njëmm dafa dem ba nekk mag, sëñ Abdou Lahad yëpp yóbbu ko fa ngir mu taxawu aw sëñ Njëmm Siise ci njàngale alxuraan. Moom nee na ma mas na ànd ak sëñ Njëmm Siise fekk sëñ Abdou Lahad Belal. Sëñ Abdou Lahad yóbbu ñu ci néeg boo xam ne sëñ Sulay Xuma am njool la. Nee na biñ duggee fekk nañ kaamil yi sut leen fees dell ci néeg bi. Sëñ Touba sëñ Abdou Lahad bi mu leen wanee néeg bi ba mu àggal ak kaamil yi fi nekk, mu wax sëñ Njëmm Siise ne ko li yëpp boo gisee ma di ko def du dara lu dul dab bëggub sëñ Touba ci alxuraan moo tax ma di ko def. Kaamil sëñ Njëmm boobu gis nga mujj nañ ko móol ak yenn kaamil yu bare bare daan ko séddale. Kon nag Belal googu ku ne fekk dafa sëñ Abdou Lahad, Lu ne def na ko fa. Waa kër sëñ Tuubaa yi fekk nañ ko fa, ñi ci ëpp ñe jamonoon te Belal, tàmbalee ko sëñ Abdou Khadir ba ci sëñ Mourtala. Sëñ Abdou Khadir nett naa ne amoon na fa néeg boo xam ne néegu sëñ Abdou Khadir lañ koy wax, nga xam ne sëñ Abdou Khadir dafa bari lu mu fay ñëw. Saa yu fa ñëwee bay dem, sëñ Abdou Lahad la nekk ci néeg bi yépp da koy jël jox ko addiya. Sëñ Mourtala it ñëw na fa, sëñ Saliou tamit gane si na ko fa 1980, gan gu mag goo xam ne sëñ Abdou Lahad da koo yëgle. Loolu 1980 la. Waaye ngan googu nag du woon ci kër ga, sëñ Abdou Saliou ma ngi ko gane woon ca tool ya, nga xam ne bi mu agsee dafa ànd ak sëñ Abdou Lahad wër tool ya. Ziyaar yi ci des nag yi nga xam ne sëñ Saliou ñëw na ko moom, yëg nañ ko, léeg-léeg guddi lay doon wala yor-yor wala ngoon. Sëñ Mourtala moom itam fekk na ko fa, sëñ bi ganale ko fa ay yoon yoon. Sëñ Sohaybu moom itam ñëw na fa ci sanc ba, waaye ñëwaat na fa tamit ginnaaw bi sëñ Abdou Lahad wàccee liggéey. Njaboot sëñ Tuubaa bu jigéen gi ñoom itam ñoom ñëpp fekk nañ ko fa. Soxna moomeeg ñoom ñëpp daal ñu fekk Beral, ñoom ñëpp fekk nañ ko fa. Rawatina nag soxna May borom Laylatul Qadr moom ci ñu ko sanc la bopp. Sama waajur wu jigéen nett la ma di soxna Taxirtu, nee na bi ñu soog a sanc Beral, nga xam ne ñaari néeg rek ñoo fa nekk. Booba sëñ Abdou Lahad daa nekk ci benn néeg bi, soxna May nekk ci beneen néeg bu ci des. Nga xam ne sëñ Abdou Lahad da ko jëloon indi ko foofu ngir mu nekk ak soxna May, bu soxna May day yónni wala am lu mu soxla mu di ko defal. Kon loolu tamit day tegte ne njaboot sëñ Tuubaa yëpp fekk nañ ko. Waaye tamit sët sëñ Tuubaa yi ñu bari bari sëñ bi defal leen foofu ngan, tàmbalee ko sëñ Mbàkke Madina. Am na ngan goo xam ne tamit ba mu fa ñëwee bay dem, la newoon ci néeg ba mu daroon yëpp, lal yaag, mokkat yaag, sijaad yaag yëpp, sëñ bi da koo jël jox ko ko addiya. Nganuk sëñ Mouhamadan Jobbe gi moom itam ku ne dégg na ko, nga xam ne sëñ Abdou Lahad moo ko fa woon ngan bi ne ko koo mën a àndal nga ànd ak moom. Sëñ Mouhamadan Jobbe def convoi bu réeree boo xam ne wax nañu sax am na ca oto yoo xam ne àgg nañ Beral convoi bi, te am na oto yoo xam ne daanaka ñu ngi fii Touba. Ba tey gis nga kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom la bokkal diine ji, ñoom la bokkal yoon wi, kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal diine yi, ñoom la bokkal yoon yi, kilifa yooyu tamit daanañ ko fekk Thiénaba. Gis nga kuñ daan daanañ ko fekk Beral. Sëñ Ibrahima Seck Thiénaba jamono yooyu moo nekkoon xalifa Thiénaba, saxaloon na 4 fan yu ne ci aw kori mu gane sëñ Abdou Lahad, te gan googu Beral la doon def, Beral la doon doon. Président it fekk nañ ko fa, Abdou Diouf fekk na ko fa ay yoon, Senghor fekk na ko fa ay yoon yoon. Kon ku ne fekk na ko fa, lu ne xew na fa, lu ne def na ko fa ci wàllu teraanga ak ay xarbaax.